Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërëjëf mbokku internet di jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Moom moo ñu jëm ci bés bu ama am solo, war a nekk samedi le 8 juillet 2023, Arène nationale. Ñu ci ànd ak Sambay borom Sam Production. Combat bu nar a neex, combat yërëmtalu nag, comme ni ko gars yi di waxee, diggante Papa Boy Djiné, xam ngeen ko bu baax a baax, ak Ndandi Fall, ngeen xam ko bu baax a baax, ñaari champion yoo xamante ni wax dëgg Yàlla combat bi moom dina metti moom, dina metti, dina metti ndax lu bëree bëri bëri dina metti, parce que ci luñ jóge la, dina metti ak ñoom ñaar. Dafa mel ne ku ci nekk dafa am benn en boo téewal sa morom. Lu ko waral loolu dinañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Ndandi Fall. Ndandi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, borom Grand Yoff.
Waaw Lamine borom Lutte TV, maa ngi leen nuyu. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, di gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm saal bi nga ma fekk, di gërëm Grand Yoff, Arafat, Sonset B, di gërëm sama mbokk waala waala, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu waa Lutte TV yëpp .com, képp ku koy seetaan ñu ngi leen di nuyu, diaspora beeg yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne moom, di nuyu kër si Codé, Moustapha Pa Mariam, ñëpp ak sama gars yi waa Grand Yoff mbooloo, équipe Grand Yoff mbooloo ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar bu baax a baax.
Arafat noonu koy waxee, nu ko di waxee woon ci son bi sax, xam nga naan Zarko Ndandi Fall.
Zarko Ndandi Fall, Arafat, Grand Yoff, sama yoon a tar, suñu yoon a tar di boyoon raboon na ko bu yàgg. Waaw.
Ndax seen yoon tar waa Grand Yoff wala yéen a bëgg seen yoon tar rek?
Non, Grand Yoff moo bindoo noonu. Grand Yoff fu mu nekk la foog yoonam tar, dafa nekk ci diggu Ndakaaru. Grand Yoff boobu exemple Parcelles ak foo bëgg dem, boo taxawee Grand Yoff di nga dem fépp, bu la neex nga dem ville, bu la neexee nga dem Pikine, bu la neexee nga dem fu ne. Moo tax Grand Yoff foog yoonam tar, ndax fu mu nekkee la, daa nekk ci digg bi, ci xolu xolu Dakar la nekk. Waaw, moo tax yoonam foog mu tar.
Dafa mel ne ay jàmbaar fa dëkk nag Grand Yoff.
Waaw, ay jàmbaar, ay garmi. Grand Yoff xamuñu yaafus, soo yaafusee kenn du la topp. Doomu Grand Yoff toujours mën na metti nii rek, wante deretu Grand Yoff moo leen gënal ku ne. Ay bañkat lañ, di leen bëggee bu baax a baax képp kuy doomu Grand Yoff. Di leen masawu nag lu fi amoon, am na suñu benn doomu ndey bu si ñàkk bakkanam, di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla xaaree àjjana. Ñun ñëpp ay frère lañ, képp kuy doomu Grand Yoff ay frère lañu, ay doomu ndey lañ. Ku si dóor sa morom yaa ngi dóor sa raq baa nga dóor sa mag. Nañu moytu loolu, politiciens yi du ñuy jaxase, amul njariñ. Xam nga ku nekk mën nga kaas li ngay kaas, wax na bu kenn jël deretu Grand Yoff di ko dóor, surtout maa nag Sénégalais. Maanaam comme Grand Yoff laa fii te foog ma wax si Grand Yoff quoi. Nañu moytu loolu bu baax a baax. Mi ñun suñu mbokk mbër yoo xam ne ñuy dégg si ay nervis yooyu, bu dee am na, man de yënguwuma si, doxuma si. Maanaam bu dee am na, nañ koy moytu, ndax koo ci dóor ku ne yaa ngi dóor sa raq baa nga dóor sa raq baa koy dóor, xam ne mu ngi lay jëriñ, mu ngi lay jëndal billet di la teewal. Comme boo ko dóoree rek dóor nga sa deret quoi. Nañ moytu loolu bu baax a baax.
Loolu am na solo ndax ne parenthèse bu am solo la, mais ñu ñëw ci combat bi ak wàccaayu combat bi. Ci defar nga jógee.
Waaw, ci defet laa jóge Ndakaaru, amoon Kaolack combat, Kaolack laa mujjee bëre quoi. Waaw, Kaolack laa mujjee bëre, wax ne ñàkk non maa ko maa par avertissement maa gagné sax, gars yi lëbëj ko ne niil, ndax waa ji am na quatre avertissement, man ma am deux, ma jag bi daal ñu yëkkati suñu loxo ne niil, man loolu jaaxal. Waaw, loolu la ñu wax, waaye man maa ko génne ñetti yoon ba bàyyi ma ñoon ñëw di aalu, mi ngi ko fa fekkoon na ko fa.
Di wax li ngeen def ni tegoo leen ko fenn, xam nga. Di boobu ba léegi nag, depuis Kaolack ba léegi ñu ngi nekk suñu ruq di entraîné di waaj.
Avant loolu ci lan nga jógee? Avant Kaolack bi ci lan nga jógee?
Si Dame Sène laa jóge mu da avant Dame Sène ma jógee sox, waaw. Mu metti ma trop. Di ña xam naa nag lu waroon jaar la quoi. Lu metti laa jóge, moo tax li may wax rek damaa jóg pour defaraat sama carrière ci làmb. Mënuñu ko xam nag ba le 8, waaw.
Da ngaa jóg pour defaraat sa carrière ci làmb. Boo jógee ci ay combat yi neexul, trois combats yoo xamante ne benn bi sax daane na ko match nii la, nga amaat beneen combat, naka nga koy waajalee? Jóge ci ay défaite, ñëw war a rectifier wu, naka ngay waaje boobu combat?
Lamine, gisoo dafa am lu ma manqué woon. Combat Kaolack bi 10 jours laa ko entraîné fii. 10 jours képp, te yow yaa nga fa woon toog. 10 jours tombé te ñoo taw ak see pare ñu bëre. Ma entraîné ko 10 jours. Amoon contact, su ma amoon contact moom ko kenn waxatu ko. Man boo amoon contact man na combat bi daf ma jaral chaque weer, depuis mu am na at, chaque weer 40 000 la ma koy fay ngir bëgg combat bi. Combat bi dama see dem ba jeexal tàkk. Li may wax nag nit mënu kaa xam ba le 8. Combat bu ma soxal la, bu ma bëgg, ndax man ñaanu ma ko yàlla. Li may wax rek, Papa bu amee dara si man, man fan laa jëm ci làmb?
Lu tax nga ne Papa bu amee ci yow dara?
Amee dara si man, fan laa jëm ci làmb? Comme man li may wax si làmb man nekkuma ko. Jafe-jafe day am si nit. Waaw, bu ñu nee mag Papa ñu tegoon ñu si géew, mën naa ko jàngal ndoxtu bëre. Dama ko koy wax toujours, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp sañ-sañ, fu ma nangu bëre nangu fa bëre. Li ma def si làmb def ko. Yàlla nag moo dogal ñu war a bëre. Respecté naa ko trop. Mi ngi wër di wax lu ne ay naa taxaw dëggal sama bopp. Loolu jarul di wax. Man ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom, fi ma sañ bëre bëriwul ak ñoom. Man avance du ma ko delloo si làmb. Bu doon damay xool carrière bu norme, carrière bu loo xam ne ni carrément di moytu comme yenn yi sax du ma dal. Waaw, bu doon damay jéem a moytu ak yooyu, yenn yi sax du ma dal. Amul lu may moytu si làmb. Man pour man làmb daan ak daanoo fi am. Man làmb ju ma soxal laay bëre, bu ma teg sama bakkan ci de coono gu metti, waaw.
Adversaire bi moo toll noonu wala si li nga jóge?
Non, du adversaire bee toll noonu. Adversaire bi bu doon dama jóge si beneen côté mel noonu si man, wante fi ma jóge moo waral loolu. Ñu bëri di ma xaar, damay dox si mbedd sax ñu ne ma xam nga lu gën a metti si làmb, nga jël combat ñëpp koo ci wax mu ne ah kooku nga jël dafa diis, waroo ko jël. Billaahi wallaahi, damay dox si mbedd ñu may wax kooku nga jël lu doon xam nga waroo ah làmb waxul dëgg rek, kon waroo ko bëreel, waroo bëreek moom. Xam nga loolu dafa diis. Waaw nag looloo tax nag diisalu ma ko nag si bopp.
Ah, pour man da nga ne dañ ne adversaire bi moo diis.
Non, adversaire bi nga jël waroo ko jël. Làmba doy waar. Waaw, moo diisul ci sama bopp. Waan sas la. Amul luy diis sama bopp, ndax man fu ne bëre ji naa fa. Du diis sama bopp, yenn ma ko, du ma ko tëdd sax di ko xalaat. Waaye nag nit booy dox ñu lay wax loolu, jox la favori au 100 %, dafa diis.
Yow yaay kon yow yaay favori à 100 %.
Loolu boo ko laaj yow mii di ma ko laaj xam nga ko.
Déet, man kay ñu laaj, man laaj rek laa xam.
Lamine, yow mii di ma ko laaj. Bu wóor na yàlla, yow mii di ma ko laaj.
Waaw, laaj naa la ko léegi, tontu.
Yow mii di ma laaj xam nga ne maay favori 100 %. Nitu làmb yëpp koo ci laaj ah combat boobu.
Xeeb nga sa adversaire bi di.
Du xeeb.
Wala li am nga wax.
Lu am laa wax, du question na taguma sama bopp. Bu doon man dama génn exemple nekk amateur, ñu laaj ma si ñaari combat yi maag Papa Boy Djiné exemple, damay analyser lu nekk. Ñaari adversaire yu ñu bëreel bokkul, te ñi ma daan Papa mënu leen daan. Ku daan Santa ñi nga daan kii Mamaya, daan ñaari Mandelaay, daan kéwal, ah ñu ma daan ne mënu ma toog fii di ko lim. Comme nag ñooñu ak Papa ñu mu bëreel bokkul.
Mais Papa dafa am sañ-sañ de.
Papa bu Papa déggoo ma, nee naa ko ay bébé julle la daan kéwal non wu kii wulli, te ba muy bëreeg wulli wax naa ko démb rek, plaqué ba mu plaqué wulli dàq ko. Wulli bu feleen kuddi bi Papa day def katappi. Te nee naa ko na bàyyi daxin yeeg mbaxal yooyu ñu koy toggal, loolu daanu ma de.
Mais loolu baax na ci de.
Man cere laay lekk, daxin ak mbaxalam, yaram bi dafa mbaxale, dafa buruj baraje, na dem liggéeyi.
Yaram bi buruj baraj la.
Bilaay buruj baraj la.
Papa mi buruj baraj la.
Papa yaram bi buruj baraj la yor, maa la ko wax. Li ma gis noonu mu yor, loolu baaxul si moom, na dem.
Maa nga baxal.
Waaw, buruj baraj la bu bañ nga may wax maa nga baxal. Papa raw maa nga baxal, ndax maa nga baxal sax day tane, mooy maa nga bu kii boobu noonu.
Bu dem ba nar a.
Waaw, moom la.
Maa nga fuusa.
Fuusa la bokk. Papa mooy maa nga fuusa bu mag, ndax ay dëxin lañ koy toggal ak lekk yu noo yooyu yoo xam ne balaa ngay tëdd mu wàcc. Mbër dëgg day lekk cere, cere mbuum, baa nga lekk yàpp, waaye wante baa nga lekk ginaar, baa nga lekk jën.
Mais Papa est-ce que lekkul ay jën ak yooyu noonu?
Ñu koy toggal ay dëxin ak.
Jënu lakk jën yi, lakk ginaar jox ko.
Non, man moom sama jabar moom toggalu ma dëxin, cere la may toggal ak yàpp.
Moom nag gis naa ñu koy toggal ay dëxin nag ay mbaxal. Nañ ko lekk ba jour ba.
Loolee su ko tax mu gën a diis ko.
Dëxin ak mbaxal lu muy diisal nit?
Dama am damaa xam.
Dëxin boo ko lekkee, boo géexee, sa poumon bi day takk.
Yàlla bu am estomac nag.
Waaw, da lay sonal. May wax mu ñëw teg ci mbaxal, mbaxal boo xam ne boo entraîné, boo dawee, kaani gi day yéeg. Na moytu de mu dem ba si làmba ji xëxët. Li muy lekk baaxul, waaw.
Fàttali ma nga dafa daan buruj bari.
Bu dafa waaye manga puusaa la, fuusaa manga fuusaa la. Papa na liggéey.
Mais Papa mii sañ laa jël te du liggéey. Papa mënu jóge ci defet géej waaye gëm ko bu ñëw di mobiliser nga naan na liggéey. Loolu waxal leneen. Papa moom xam naa ne dina liggéey. Léegi yow soo liggéey sa liggéey ci lan nga gën a focaliser wu?
Ci lépp. Damaa nëbbu si lu ne. Grand Yoff sax sama bopp. Grand Yoff bu dul ñëw nii gis ma nii, gisul lu ñu may gis barewul. Damaa génn zone Grand Yoff ñëw di entraîner yenn côté foo ma fekk nii. Xam nga fu nga fekk solo na Grand Yoff, comme xam nga ne combat bi soxal na ma. Dama nëbbu lu bare. Depuis boobu léegi génn ma, waxuma. Combat bee jege ñu war a wax jaay combat bi. Yaa ngi dégg di gërëm Lac de Guiers 2 bu baax, grand bu baax la, ku gore la, kuy jàppale booy. Gis naa yu def bu yenn booy Géejawaay. Ku ko jox cër war nga ko jox cër, ku ko joxul cër war nga ko jox cër.
Mais lu fi indi wax yooyu?
Man damaa wax dama ko.
Foog ne da nga koo gërëm parce que da ngeen am.
Ko si ay déedéet, man jaar naa écurie Waalo. Lac de Guiers dama ne ko damay gis muy jàppale booy Géejawaay yi.
Ah, da ngaa bëgg mu jàppale sa adversaire.
Non, sama adversaire joxu ko cër.
Mais yow non, bul jéem a jaxase la dëgg rek Papa Boy.
Ah, joxu ko cër, dama leen gis, dama leen dégg, joxu ko cër. Jaxasewu ma leen, da ko joxul cër. Boo amee tête de file da nga koy jox cër. Ndax ba Lac de Guiers moom mi ngi def after bu rafet si booy. Man dama wax rek, dama gis li muy def moo wax. Ku ko joxul cër yow la concerné quoi. Man dama ne li muy def baax na.
Mais loolu non, ça n'a rien à voir ak sa combat yow li ñu la laaj. Non, yow li nga war a wax ak Lac de Guiers, relation Lac de Guiers Papa Boy Djiné, loolu yow kay soo yoon nekkul.
Ñaar seen problème. Dugguma seen problème de.
Mais looy gërëmee Lac de Guiers?
Lac de Guiers am naa droit gërëm ko si.
Amoo droit gërëm ko.
Écurie Waalo daal jaar naa fa, ñoom roon yëpp maa ngi leen di gërëm di leen ziar.
Amoo droit gërëm leen. Yow koy gërëmal ñoom Zarko, ñoom mobile, ah, ñoom Papa Bari Bari, ñooñu yamar gërëmal.
Ñoom Papa Bari Bari, ñoom Zarko, ñoom mobile, ñooñu sama sang lañ. Ñooñu ñu ak ñoom benn lañ, amuñu xaar ma yàlla. Zarko nii dañuy déggante, dañuy jàppalante, ñun ñëpp benn lañ. Écurie noonu lay doxee. Waan ku seppi nag sa bopp, def sa bopp te defil te ne yeggoo fa, yaay sonal sa bopp. Ay wax la cax la nag, après mu ngeen tekki ko.
Kan moo koy def?
Ah.
Kan nga waa, kan nga ko cax? Waa géej waay wala waa?
Waa géej waay laa ko cax, ñu tekki ko, waaw.
Léegi wax nga ko sax, nga ne liggéey nga ci lépp. Dafa mel na nga yokk masse bi ci combat bi.
Combat bi waaw, non, déggoo ma, waajuma combat bi pour Papa. Papa dafa bokk suñu moo defar sama yoon. Lamb ji dama jóg pour defaraat sama carrière ci lamb. Te le 8 lay war a jaar, incha Allah mu dem. Combat bu ma jalal la, bu ma fonk la. Billaahi wallaahi wa taala. Barke yàlla, combat bi kenn amul kenn ku may wax ni jógal dem def lii wala def lii. Lépp maay jóg dem defal ko sama bopp. Waaw, au sérieux, ndax làmb waxul dëgg quoi. Dafa am loo xam ne dañ may xaar ci leen te waruñu ma fa séntu. Waaw, dama war a bokkaat ci làmb.
Lan la amateur yi mën a gën a xaar ci seen combat?
Papa bu taxawee du yàgg. Li ma ko wax lu wér la. Nee na man ay damay te xel ak yooyu. Papa nee na ma man mag laa, man damay te xel. Bu dee man mag laa dina leer la wit. Bu dee man damay te xel dina leer la wit. Papa man amul lu mu mën a jaay ci làmb. Papa li mu bëreeg Jacob Baldé di reculer yooyu, ah, na dëggal boobam rek. Bu dëggalee boobam dana xam ne man mag laa ba jaarukaay laa.
Papa ko dernier combat nag dafa bett ñëpp de. Détermination yow jaay bakkanam.
Ah non. Ne prip loxo bi xar. Di bëree benn loxo mooy benn.
Ñu bari dañu woon Jacob ba ko man bu arbitre sifflé benn non, maanaam benn voyage la koy def lañu waxoon. Bu arbitre sifflé la koy def benn voyage.
Ku yàq làmb ji?
Ku ko yàq?
Ko yàq laa laaj.
Maa ngi laaj.
Ah déet, làmb ji mu demee ku ko yàq?
Moom laa lay laaj.
Ku ñu jox ndam du Jacob.
Non, Jacob am ndam.
Waaw.
Mais maanaam li ñu waxoon ni moo ko mën, moo ko ëpp doole.
Ñaari yoon ci làmb ji. Daan na ko bañ génnee saako yi, daan na ko ci biir géew gi, waa ji daw dugg ci biir géew gi. Waaw, comme benn journée nga daan ko si ñaari yoon, moom yaa ko mën.
Dafa mel ni bëgg nga ngeen xeex tuuti.
Papa ñemewul xeex ak man. Papa day ne wóof laaw droite. Papa ñemewul face à face ak man. Danañ koy yeb ba Papa dama ragal bu ñu simee koo làmb ji ma gë ay fitam ba mu sax dootul taxaw. Li ma wóor, li mu yaakaar si man newul ci man de. Pour moom ndeysaan ba may jël ni ma meloon laa mel. Ba combat bi doon taxaw pour moom Fa laa nekk te dépasse nañ foofu.
Ok, loolu am na solo. Gis nañ boo doon am combat booy ñëw Grand Yoff nañu génn en masse, ndax combat bi commencé ngeen waxtaan pour ñu ñëw gunge si la, ndax adversaire bi ngay bëre tamit arène ba da koo jege te day mobiliser, te làmb comme affaire gox la. Waa Grand Yoff la leen la combat bi jar?
Man doomu dëkk bi laa. Grand Yoff nekkal doomu dëkk bi rek. Te Grand Yoff man ñu may supporter samay frère lañ, samay xarit lañ, samay doomu ndey lañ. Toujours bu ma ñëwaatee ci làmb ñoom ñoo tax. Ñeneen ñi ñëw ne la boo bàyyee làmb ma dog ak yow. Yaa ngi dégg, comme nag dafa diis, moo tax ñooñu dam leen woo, ñoom xam nañ danañ ñëw. Grand Yoff képp, zone 7B, FC Arafat, Cité Millénaire, Daaru Léwna, xam nga xaar yàlla, ñëpp maa ngi leen woo. Asalem Grand Yoff ñëpp maa ngi leen woo si.
Papa ngi ni, papa ngi ni loolu.
Papa, sa manga buru bara boobu liggéeyaat ko, li nga liggéey doyule bu jour ba loolu bu nga ni noonu di nga wori de. Dëggalal sa bopp, barki yàlla, boo dëggalul sa bopp waa géej waaye nañ la jëppi de. Man lu ma wóor la, combat bi waaj naa ko bu baax a baax. Lekkkatu mbaxal ak dëxin. Papa, lekkatu dëxin nga, kuy lekk dëxin mënumaa daan. Man cere laay lekk, cere mbuum, waaw, ak yàpp ak supp. Man loolu laay naan, loolu ma sama jabar di ma toggal. Man ja toggaluñ ma ay dëxin ak mbaxal de.
Looy tàggatoo?
Waaw, di gërëmaat, di woo Daoud Thiam, Angel Fall maa ngi koy woo. Angel maa ngi lay woo si combat bu baax. Daoud Thiam maa ngi lay woo si combat pour billet yeeg yooyu nga jàpp si. Angel maa ngi lay woo. Goro Sarr, Pama Diop, mairie Grand Yoff, maa ngi lay woo bu baax a baax, sama xarit, sama lépp. Xam nga, di woo Ousmane Sarr, maa ngi lay woo. Kii Formose Mendy, Formose Mendy, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Di woo képp doomu Arafat Grand Yoff, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo ñoom Massar, maa ngi leen di woo si combat bi. Sama ñoom Paax boo, ñoom Massar, ñoom Ablaye yëpp maa ngi leen woo si combat bi. Di woo nag sama doom baay bu baax a baax, képp ku sant Fall, ñu ma bokkal baay ak ñu ma bokkal ndey ak baay, maa ngi leen woo si combat bi. Képp ku sant Fall maa ngi lay woo si combat bi. Di woo képp kuy waala waala, maa ngi lay woo si combat bi. Mbaan jagle téeméer ndomb jàmm gën ñëpp maa ngi leen woo si combat bi.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.